Tuubaa da daan wax ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral ak si ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te looy wuñ ko mag yow. Loolu nag kenn ku ci nekk yaay toog càmbar sa bopp, xool sa diggante ak Sëñ Tuubaa, saw melokaan ak say parole ak sa comportement ni mu mel, ndax dëppoo na ak li sëñ bi woote. Sëñ bi yitte ju kawe la woote, yitte fi la fekk diine, fi la fekk xam-xam, fi la fekk lislaam, fi la ko fekk. Waaye yitte ju kawe moom la fi fekkut woon, te yitte ju kawe loolu la woote. Mag ñi laxasaayu woon, bi ñuy laxasaayu di ko topp booba seeni at bariwut, moom mi doon woote booba amul fanweeri at. Mag ñi sëñ bee leen féet ak mag, kon yitte ju kawe moo tax ñu mën a ànd ak moom. Yitte jooj yi ci lañu sëñ bi doon woo. Noonu nag man damay wax ni toujours léeg-léeg damay jaaxle, ndax dangay gis magum 70 at wala waxambaane 25 at, yitte ji paaseegut yittey picc, am tàgg ak lum lekk, kër ak loo def ci sa biir. Jooju yitte ju suufee suufe la. Léeg-léeg nga gis ko yëkkati loo xam naa la man di sant naa Sëñ Tuubaa, te sant Sëñ Tuubaa gi weesuwut ay bien yu mu am, kër gu baax wala oto wala di passeport diplomate dem ak dikk wala as weccet su mu denc ca banque. Ma ni déedéet, Sëñ Tuubaa ak njub la am. Da ngay natt sa bopp ak njub gi Sëñ Tuubaa indi. Boo ci amul dara xam ne sëñ bi féetewu la fenn, féetewoo ko fenn. Waaye alali àdduna ji ñu wax moom yoonu sëñ bi newu ci, suñu borom a koy séddale, ku ko neex la koy jox, ndax la nga cay tiitaroo kuy taxaw di saw am na ko. Kon du alali sëñ bi. Barke du alal, barke du ay tabax, barke du oto, barke du ay soxna yu bari, barke du compte banque. Barke mooy dem bàmmeel mën a nelaw, loolu rek mooy barke. Kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax,